Ni Macky Sall, man maa ko wax, ba ñu koy fal ca ordre bay buur la.
Waaw sëñ bi, yow dégg nañ la ci li nga xamante ni mooy politique, dégg nañ sax ba ne sëñ bi am na koo xamante ni moom lay jàppale ci politiciens yi. Léegi nag sëñ bi, loolu lan la? Yow looñ ci mën a leeral?
Waaw, cey, nee naa la ba léegi ñun danoo yàgg réew, Yàlla dimbali nu noonu lu bari lu nu xam. Réew mii ñu ne bu nu ko naree defar, dañuy àndandoo ñun ñaar di ko defar. Xam nga boo ma nee dafa am koo àndal, man képp kuy defar réew mi tàllal naa la loxo, waaye dama fay fekk ñoo xam ni ni ñuy defaree réew mi dama gisul ku leen sut ci xam-xam, dama gisul ku leen ëpp aw fit ci defar ko, ndax aw fit mooy defar am réew. Sénégal bu ñu gisee ab kuy liggéey, dañ koy bécc ngël, waaw, ñii di ko kii ca mboore, te am réew de su ko jël te amoo yéene defar ko.
Waaw, togguma la, kan mooy liggéey foofu noonu? Liggéey bi kan la?
Mais président Macky Sall, mais ab liggéeykat la. Ni mu doonee ab liggéeykat mooy def na fi lu ne weng. Man gis naa ay liggéey yu mu samp yoo xamante ni bis boo xamante ni suñu borom def na mu àgg, lu bare dina ko def, jëf ko ci liggéey bu jëm ci Sénégal. Mais kenn man ñemewuma toog di wax naan Macky Sall du liggéeykat. Wax jooju waxi dof lay doon.
Mais damay dégg Sonko di wax ne man maanaam Macky Sall mu ngi nangu na ne mu ngi liggéey, mais li muy liggéey.
Waaw.
Maanaam dadul priorité, maanaam dox amul xam-xam, da ngay jiital li nga xam ne mooy priorité. Léegi waxi Sonko jooju, yow foo ko bëgg a teg?
Waaw, xam nga man Sonko man xawma ko, xawma Macky Sall, musuma cee toog ak kenn, waaye li ma gis mooy liggéeyu Macky Sall. Sonko daa am lu mu bëgg. Boo amee nag loo bëgg, danga koy wut wutin wu jaar yoon, doo béccingal, doo xalab, doo kii ca mboore.
Lan mooy xalab? Moom lan la xalab?
Xalab googu nga ma wax, nee nga moom gisul ni Macky Sall ab liggéeykat la.
Non, moom maanaam gis na ne liggéeykat la, mais maanaam.
Amul xam-xam.
Macky Sall bu amoon xam-xam.
Waaw.
Def ay priorité.
Mani man mii di wax ak yow, am naa xam-xam boo xam ci réew mi, man damay jàpp ni boobu xam-xam moo gën xam-xam yépp.
Waaw, mais yaa ngi gis actualité, xam nga bëgg naa sax ñu wax ci actualité.
Waaw.
Xam nga pour l'instant nii yaa ngi gis ne hôpital bi nga xamante ni mi ngi Tivaouane.
Waaw.
Ñu bëri dee ca.
Waaw.
Loolu lépp.
Waaw, loolu futukan.
Santé bi dafa sooxe.
Loolu futukan la.
Fu yaa ngi gis enseignants yi ñu ngi grève.
Waaw.
Pour épreuve yi ñu ngi.
Mani dama bëgg nga déglu ma attentivement. Gis nga Sénégal, ñun ñoo ko bokk, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mani maa ni Macky Sall, man maa ko wax, bañ koy fal ca ordre bay buur la, ca ordre bay buur la. Ma ni su ko folli déedéet, li Yàlla dogal ci moom dogal na ko ci moom, te intention mu Macky Sall mooy liggéey réew mi ak lu ko ci mën a fekk, ak lu ko ci mën a fekk. Intention Macky Sall mooy liggéey réew mi. Léegi nag nan la ko liggéey?
Yeggal na ci li muy def. Li muy def fan la toll? Loolu mooy wax bi. Man tey ci laaj gi nga ma laaj, dama ciy profiter, dinaa samp ay liggéey. Nañu jàppale Macky Sall. Ñun 2024 lañ jëm. Après 2024 ñu doog a wax. Nañu jàppale Macky Sall actuellement au moment opportun, ñu jóg jëm 2024 jàppale Macky Sall. Loolu mooy wax bi. Man foofu laay taxawee te dinaa samp ay liggéey jàppale Macky Sall.
Liggéey yu demee noonu.
Mooy li ma ko mën a jàppale mooy jël ay nit, wutal leen ay salaire, jàppale leen ñu am ay salaire. Loolu ci lay njëkk a taxaw. Man sant naa Yàlla, sama wajur wu góor teral na ma, teral na ma. Kon du ma wax lu ma gëmul, du ma wax it ngir lu neex nit.
Waaw, léegi maa ngi dégg léegi ngay wax ba 2024. Léegi après 2024 it waxoo si, ndax troisième mandat bi yow loo si xalaat?
Kan man? Macky Sall, nee naa la ci biir yi wax ndax yeggal na. Bu ko koy may troisième mandat, bu ko koy may Sénégal ak koy may. Te liggéey na de, liggéey na. Ndax yow dugal nga ma ci wax diggante Macky Sall ak Sonko. Sonko yéeneem la am ci mim réew. Ah, kenn ku ne da nga am sa yéene ci mim réew, bëgg ko développer.
Mais moom ci li mu wax, yow noo ko gisee? Maanaam santé beeg li nga xamante mooy éducation bi, yow noo ko gisee nag yow?
Xam nga, tubaab dafa am lu mu léeb. Dafa ni qui veut tuer son chien l'accuse de la rage. Li am ñu ne hôpital bi daa lakk, am ñu fa dee. Certes, y a des responsables yoo xam ni ñoom seen responsabilité la, mais Macky Sall mënu ca génn ci loolu parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Mais bu dul dara, nañu waxante dëgg. Macky Sall, il est sensible. Dina toog daal ne lii yëpp ci sama ay la. Mais ñaata président ñoo fi nekk? Seytaane dikk na, coow am na, musiba agsi na ci seenu ay, te teewul dañ koo dékku. Ci boobu lañu gën a am jom, ci boobu lañu gën a am fulla, ci boobu lañu gën a bëgg teg loo xamante ni seenum réew jëm kanam. Waaye doonul ne dañuy profiter ci occasion yu am ngir jaar ci ngir féewale. Këppatal daal, ku bëgg am réew doo ko këppatal.
Mais yaa ngi gis ne
Këppatal doo may ma yeggale.
Eggale.
Gis nga, am réew boo ko bëggee doo këppatal. Këppatal xam nga mooy lan? Di profiter ci occasion yi di dox ci maayanu nit ñi. Déedéet.
Mais moom ba muy ba muy wax loolu avant lii di am.
Man Dinaa profiter ci occasion bii wax ak képp koo xam ne daa ànd ak man. Na ngeen waajal seeni carte te daas fanaanal, ndax ren di dafay wees. Man kuy liggéey réew mi laa àndal actuellement nii. La ma waxoon ci ordre bay buur, Macky Sall moo fi ne, nañ ko fi bàyyi mu doxal. 2024 lañ jëm, 2024 lañ jëm. Mi ngi liggéey. Nañu xool li Macky Sall di, li président Macky Sall di def. Man looloo ma ñor. Benn man nag damaa am leader man koo xam ni Yàlla daf maa booleeg moom, te moo waral kàddu yi may wax naan nañ leen daas fanaan ndax ren di dafay fees. Musuma dugg ci politique, léegi damay dugg ci politique. Léegi lang gi am na gan, lang gi, langu ma daawur gi am ngeen gan.
Kan ku mag. Mais man maa ngi doon bëgg a wax foofu, xam naa léegi moo ma woon sax ma kii, mais dama ne.
Waaw.
Maanaam ba ñuy wax ba Sonko, président Sonko, comme si que ni ko ñëpp yi waxee, moom moo war naan ko, maanaam ba muy wax naan njàng mi dafa sooxe, santé bi dafa sooxe, booba lakk yi amagul, kii yi amagul, grève nu ñu koy xeeti enseignants yi amagul, Te à la fin yooyu yëpp ñëw na, gis nañ ne li mu doon wax mu ngi gën a augmenté wu ci Sénégal. Ins bi ñu ngi war a def épreuve yi, mënuñu koo def ndax enseignants yi dañoo grève. Ñu ngi gis fii barki Demba Ndiaye lu mat 11 liir faatu fi, ñàkk seen i bakkan. Loolu mu nekk loo xamante ni dafay mel ne li mu doon wax mu ngi ñëw. Léegi yow noonu la ko gisee?
Loolu du ma def lu dul di ko métti loolu, ndax mooy li ma waxoon ci tàmbali ba. Même moom président Sonko, ni nga ko waxee ne wormaal ko, man duma xotti worma. Sëñ bi, bu ñu naxante, mais catastrophe fu mu mënta arrivé, catastrophe mën naa arrivé fu ne. Kon bu ñu jël coow am, ñu bëgg koo jël sotti ko ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi te di dox jëm ci lu koy defar ak lu ko téye. Non, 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 loolu man ànduma ci. Ku fi nekk nag doon président, man Serigne Saliou Njurul Thioune, lu ma am danaa ko investir ngir jàppale la. Actuellement xam nga kan moo fi ne? Macky Sall moo fi ne. Nañ leen jàppale Macky Sall ba 2024, luy xew-xew.
Léegi kàddu yu mujj yi lan la war a doon?
Kàddu yu mujj yi mooy man li tax man la dinaa dugg ci politique mooy réew mi kenn du ko defar may des gannaaw. Am naa xam-xam bi, Yàlla dimbali na ma, xam naa fi may jaar. Xam nga kan laa koy àndal? Tegal foofu sa loxo, déglu ma bu baax ak xel. Xam nga président Lat Diop, xam nga ko?
Déedéet, mooy kan?
Kooku laa gëm, kooku laa gëm. Kooku lu ma wax ma teg ci bët. Liggéey yi muy def lépp teg naa ci bët. Sénégal mu dem jëm kanam moo ko yitteel. Ma ciy profité di wax képp koo xamante ni Sall Njurul def nga ak moom nii, daasal fanaanal, ndax ren di dafay wees. Lépp loo xam ni joxoñ nañu ko ci loolu lañ jëm, na ko ñépp teg bët te xam ni Sall Njurul ànd na ak moom. Ndax leer na?
Leer waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.